Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jàkkaarloog seen télévision Lamp Fall. Xam ngeen ne tey noo ngi fii ci Njaareem, ci kër gu mag gi nga xamante ne bi sunu yaakaar Cheikhul Khadim def na fa 15 at. Xam ngeen ne fii la jóge wuy ji boroomam, ñu yóbbu ko ci Touba, ci dëkkam bu sell boobu. Waaye xam ngeen ne itam fii saa su weeru koor dikkee rek, njaboot gi, njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim, xam ngeen ne dañuy taxaw taxawaay bu am solo fii ci fulku bi nga xamante ne bi ñu ngi koy jàng fii ci kër gi. Waaye ci teewaayu Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bassirou, di ñaan suñu borom yàggal ko fu baax a baax a baax. Waaye xam ngeen ne njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, mbokk yi, saa su weeru koor dikkee rek nañ ko baaxoo defee, muy togg ay ndogu di ko yóbbul ku tedd ki Cheikh Sidil Mokhtar mi fa nekk Serigne Touba. Waaye noonu itam lañ koy defee fii ci Njaareem, di ko indil sëñ Mountakha. Xam ngeen ne muy taxawul liggéey bu am solo bi nga xamante ni waajuram bu baax ba Serigne Bassirou Mbacké moo ko doon taxawu fii ci Njaareem. Waaye xam ngeen ne ndog yooyu itam Serigne Jili Fall moom Serigne Modou Aminta Fall moom mooy ki nga xam ne moom la Serigne Cheikh Jëmb di yabal, muy ànd ak mbokki taalibe yi ñëw fii di ko jëbal Serigne Mountakha. Waaye ci teewaayu nag Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif mi nga xam ne saa suñ dikkee moom la ñu Serigne bi booleel, mooy dalal Baye Fall yi tamit bañ jëbbale seenu liggéey. Loolu rek lañ ñëwoon tey ngir di leen ko taataanal fii tey. Xam naa dañuy tàbbi ci biir rek ànd ak mbokki taalibe yi ci li xew ci biir kër gi. Incha allahu danañ def waxtaan ak Serigne Mountakha Gueye ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéeyam bu mag bii muy liggéey ci weeru koor ci kanam tuuti incha allahu.
Baay Faal yi nag naka jekk ñoom dañoo yàgg ci jàmbaar, yàgg ci di jëf, ndax waxtu wu ne weeru koor wu ne da ku ne xalifa général di Baay Faal ndogu yi ngay indi njaareem moom ngay jëkkee sax ci yi ngay yóbbu Touba. Léegi waa kër sëñ Modou Ablaye Fall ajjuma june daañu fi indi ay ndogu, waa kër sëñ Amdi Xaddi ajjuma june daañu fi indi ndogu, xalifa général de Baay Faal mooy bés bu set dana indi ndogu, waa kër Cheikh Ma Babou Guèye bés bu set daañu indi ndogu, waa kër Cheikh Adama Guèye bis bu set daañu indi ndogu. Ñoom nag seen njàmbaar ak seen pastif àgg na foo xam ne waxtu wu ñu dikkee Serigne Mountakha Mbacké bu munta génn sax day yebal Cheikh Mbacké Abdou Latif jarbaatam mu dem ci ñoom di leen sant, di leen kañ, di leen gërëm, ndax dañuy dundal wëlërew Serigne Touba wa nekkoon seen diggante ak Cheikh Ibra Fall. Ba mu demee njaboot Cheikh Ibra Fall fab ko di ko dundal seen diggante ak Serigne Bassirou, ba mu demee ñi fi nekkal Cheikh Ibra Fall di ko dundal ci ñi fi nekkal Serigne Bassirou. Loola nag moom la ñu dundal ba tey jii. Kon Serigne Bassirou moom li mu bëggoon mooy njaareem dund, waaye yaakaar na fi mu ne ku teew njaareem da nga xam ne njaareem dund na, ndax fulku bi gis ngeen ni ngeen ko gisee, buntu kër ba gis nga na mu feese, biir fulku bi ni mu feese, mbaar mi ci ginnaaw ni mu feese, adduna jëpp ñoo àndandoo day di dugg di déglu fulku bi di ci bég, seen xol di ci sedd, ndax li ko waral ka koy def daa mu doon jën yitte dul lu sigal yoonu murit, lu sagal yoonu murit, lu taxal yoonu murit, lu dooleel yoonu murit. Ànd ci ak Baye Fall njabootu Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne moom amul jenn yitte judul lu dundal njaareem ak lu dundal bëgg-bëggu Serigne Touba. Loolu moo tax bés bu ne ñu àndandoo di ñëw ñoo Baye Guèye yi, taalibe yi nga xam ne it taalibe Serigne Bassirou lañu ak ñi bokk Serigne Bassirou, kenn ku ne da nga ñëw fii ci njaareem barkeelu fi am ci sa bisu bopp fii ci biir njaareem. Waa kër Sëñ Fallu daañu ñëw, Maam Thierno Daaru Murid dana ñëw, waa kër Sëñ Abibu daañu ñëw, yoonu murid wépp daal kenn ku ne da nga des bis njaareem ngir barkeeloo ko ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké moo ko sumban te dimbali bindee fi, dimbali taalib yi, dundal yoon wi, moom rek la ci jublu woon.
Sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoon yi ñu fi tëraloon mu yeesal loolu rek ko fi indi. Wax na itam suñu borom moo ko yebal si ngir alquran ak xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ si ak njiit yi ak lépp lu yàqu mu defar ko, lu manqué mu mottali ko, Te neen loolu nag nee na fa la may suñu borom yem, fa la lu baax lépp yem. Mu la wax naan suñu borom ne ko arsaltani li zikrika al xakimi wa li xadiisi al Mustafa al karimi wa lil machaayix wa lil aima wa dalika gaayatu muna wa rahma. Loolu nag liggéey boobu nag wax naa leen ni jaamu Yàlla ay cere koy def, waaye Yàlla boo koy liggéeyal ci mbindeef yi ñu ngi koy liggéeyale. Liggéey moom mooy nit ñi, mooy mbindeef yi. Mbindeef yi ku leen yërëm Yàlla yërëm la. Irhamu man fil ardi yarhamkum fi samaa la wax. Ku leen dimbali Yàlla dimbali la. Allahu fi awni al abdi maa daama Abdu fi awni axiihi. Liggéey boobu nag ci biir loolu diggante sëñ bi ak Cheikh Ibra, ni ma ko daan waxee rek, day diggante boo xam ni day niru ñaar te kenn. Wax naa leen ni man fekk naa ay yoon sëñ Saliou radiyallaahu anhu mu tuddee sëñ bi Cheikh Ibra, mu ni kenn ki rek la. Fekk naa ay yoon sëñ Saliou di ko wax, mu ni kenn ki rek la. Loolu nag ñi xam ñoo ko xam. Wante bi nga xamee ne moom ñëw na it ànd ak sëñ bi, mënoon ñëpp ci wàll gi muy wax, waxuma sax julli juróom, waaye daan naafila guddi gi. Waaye nag suñu borom ne ko demal mu di sëñ bi nga liggéeyal ko, boo gisee nga liggéeyal ko. Liggéey boobu xam nga ni ñuy am na loo xam ne ñu ko bàyyi xel. Ma say xabaar ak jéem boo wax Yàlla mi ko moom moo ba mooy waas ko jokk si pexe. Waaw, kon suñu borom nag moo ko ne mu liggéey wut sëñ Tuubaa, boo gisee nga liggéeyal ko, waxu ko boo demee nga ànd ak moom jaamu ma, dafa boo gisee nga liggéeyal ko. Waaye ki mu koy liggéeyloo ak ki ko wax, ki ko sant mu liggéeyal ko, loolu itam genn jëmm ji rek, genn jëmm ji rek la. Maanaam jëmmi sëñ bi ak Cheikh Ibra day genn, day kenn ki. Waaye ki wax Cheikh Fall ni ko demal wut sëñ Tuubaa ba gis ko, boo gisee nga liggéeyal ko it, moo ñooñu ñaar ñooñu itam genn ki rek la. Loolu rek la ci gàttal yi ngeen ko mën a waxee. Loolu nag moom liggéey bi, wax naa leen liggéey bi mooy ci bindu fi la nga koy liggéeyale. Cheikh Ibra féete foofa, ndax dafa mas la di firiloo sama Lamin Jóob surtout Zilzal ba ci yawma yasduru naas ashtaatan, mu ne ko taxawal, mu ne ko waaw, mbooloo mu bari moomu ak jotaay boobu lan moo ko waral? Mu ne ko la si ci aaya ba li yaraw a'maalahum, ngir ñu seet seen jëf. Ñu ko waaye amaalahum wax seen jëf, boo ko seen wax de. Mu ne ko déedéet, waaye amaalahum, mu ne ko ah kon nañ jëfal seen Bamba. Gis nga Alxuraan waxul li yaraw aqwaalahum, li yaraw a'maalahum, ngir ñu seen jëf. Seen fa ne ah kon jëf la wax. Ñu ko waaw, mu ne ah kon nañ jëfal seen Bamba. Waaw, jëf jooju nag moo indi comme ci gàttal rek li nga wax léegi mooy ndogu yi nga xam ne xam nga Imaam Sanusi mu ngi amee àjjana ci doon bind ci daa benn weñ teg ci xalima gi bañ ko yëngal, xam naa dafa mar, yéen ko ngir bëgg bu naan, loolee ci la amee àjjana. Waaw, ci weñu mar rek teg ci xalima gi bañ ko yëngal, loolee ci la amee àjjana. Waaw, ndéem weñ boo mar nag, weñ rek yii nga yéem ko ba xam ne mar nga bëgg ko jox mu màndi. Kon yaakaar naa jëmmi doomu aadama ju xiif mar nga jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ah kooku weesu nga waaj na ñu ne weesu na àjjana. Même benn weñ rek ci la amee àjjana ngir yërëm ko ngir maram. Kon ku yërëm mbindeef nit doomu aadama ba reggal ko mandal ko, ah loolu doy na. Loolu mooy déedéet, xam nga nit ki bu lekkul mënta jaamu Yàlla, ku xiif mënta def dara. Benn tib rek la ñu yem, lañu moom la ñu yooyu sax dañu moo koy lu ëpp tabax junni juma. Waaw, benn tib rek fii ne ku tabaxoon tey benn téeméeri juma rek ci réew mi ñëpp di la soow.
Te benn tib boo jox aji xiif mu lekk ko moo ëpp tuyaaba tabax junni juma. Benn tib benn. Waaw, wa luqmatun tasuddu batna jaa'i afdal min binaa'i alfa jaami la suñ daa wax. Benn tib rek moo ëpp tuyaaba tabax junni juma. Kon bu ñu ubbee léegi rek, waxuma sax waaye léegi rek ñaata bool, ñaata junne tib la Baay Faal yi dugal fii. Bu fekkee benn tib rek moo yem ak tabax junne juma, ñaata million tib sax lay wax, ñaata milliards tib bët bu set. Loolu jërëjëf. Moo tax ma la dama koy tënk rek ci ñi xam ñoo xam. Xam nga damay tënk ni ñi xam ñoo xam, ñi xamul mënu ñoo xam. Waaw, waaye ñi xam ñoom ñoo xam loolu noonu toll. Fii li fiy dikk du jóge ci kër Cheikh Ibra, ñu ngi koy joxaat. Boo leen xamoon xam ne ñu ko yeeyoo lañu. Waaw, suñu bi day seet ñoo xam ne lottu nañ ci loola. Bu ñëwee ci saa si lay gënaat. Waaw, ci saa si lay gënaat, ñu seet ñi ko gën a yeeyoo, xam ne xëy na sax amuñ sax lu ñu ndogoo, wala amuñ sax dépense, wala lottu nañ ci lool, ñooñu lañ ko joxaat, ndax jëf yi gën a riyaat encore. Waaw, xam nga wa taama ala hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran, suñu borom bëgg na joxe ñam wala sax, waaye fekk li nga joxe yow da nga koy gën a bëgg yow, da nga koy xam nga lekk ba suur saraxe loolu du dara, waaye li nga joxe fekk nga bëgg ko yow, ñoom ñu koy togg ñoom lu sax mos ba xam saf na xorom wala saf na leen. Waaw, te ñu ko togg yéen doo xiif, yéen doo mar, te duñu ko mos sax. Kon loolu moo tam ala hubbihi jooju mooy si rafal joxe loo xam ne yow mi ko joxe bëgg nga ko, waaye nga jox ko ngir Yàlla. Waaw, ala hubbihi jooju moo jafe. Waaw, joxe loo xam ne yow mi ko joxe bëgg nga ko lool, waaye nga jox ko xañ ko sopp ngir Yàlla. Alors mooy baax, mooy ndogu yi. Ah, ay ci ndaw yàpp xar ay ganaar, loolu suñu ko def te ñooñu koy def bëgg nañu ko. Way tax taama ala hubbihi. Waaw, waaw, waaw. Suñu borom moom loolu mooy ndogu yi. Te loolu boo see la loolu mooy yéen fi ak saaba yi rek. Waaw, waaw. Sidna Aliin woor na ba ngoon, la mu doon doge am ku taxaw miskin mu jël jox ko, continuer xiifam. Waaw, waaw, waaw. Ca la ay ba wàcc sax. Waaw, waaw. Te it li ciy tege mooy jëf ji, ak mooy jëf dina ñëw te wuute ci jëfin ba. Innamaa nut'imukum li wajhi llaahi, ko leen ko leen leer rek ngir jëmmi Yàlla. Waaw, Baay Faal yooyu ndaw yi dañu ko joxe ngir jëmmi Cheikhul Khadim. Jëmmi Cheikhul Khadim mooy jëmmi Yàlla. Waaw, ñoo bu ñëwee itam ci kër gi ñi ñu koy joxaat it ñu ko yee, ñu ko ittiwoo lool, tuyaaba ji nag di gën di yokk, kenn xamul nu mu toll. Waaw, xam nga boo ko joxee koo xam ne sax xëy na moom am na dépense wala am na ndogo ba tey baax na, waaye nag koo xam ne kii moom lott na ci loola nga jox ko ko nag, mu jëf joo xam ne nopp yi ni muy dugalee génnaat. Waaw, ni muy dugalee génnaat ci ñi ko gën a. Waaw, noonu suñu bi def. Waaw, ceeb bi moom séeréer moom fa mu jaar moo fa jaar, dañu ko dimbali. Waaw, fa mu jaar gaa yi jaaruñu fa, xamuñu ko sax. Waaw, fa mu leen jaar xamuñu ko, yëguñu ko. Waaw, déedéet, ni sëñ fa sëñ bi jaar gaa yi, fa la Cheikh Fall jaar gaa yi, qaddamani alal xuddaami. Waaw, la sëñ Abdou daan waxoon, nee na lislaam day gannaaw am na fi ay ati ati at, ay téeméer téeméer sëñ bi doog a feeñ, comme mën na wax ni dafa xëy, dafa gont lu mën a wax, waaye ña jëlu woon day ak ngont mii day dañoo jékki-jékki gis ko seen kanam rek, xamul fu mu leen jaar. Xanaa xamuñu ko jëlu ca njël di dox di dox ba takkusaan, kii gont takkusaan jiitu la, xam nga ne bokk leen doxin de. Taw si tariqa xam waxtu ci ay taw tariqa xam yooyu loolu fu si foo la jaar gaa yi, foo leen jaar mënuñu ko xam. Waaw, déedéet, loolu mënuñu ko xam. Waaw, waaw, ni fi suñ bi jaar la jaar rek, ni suñ bi jaar ba jiitu ñëpp gaa yi rek, noonu moom la jaar ci liggéey boobu rek, moom itam jiitu ñëpp. Waaw, loolu moo tax li mu xalaat noonu ba turee ndog yi ba di ci liggéeyal sëriñ bi, di ko jox ay bindeef yi koy tuwoo, jooju jaamu Yàlla, maanaam boobu liggéeyal Yàlla ak jooju tuyaaba, kooku Yàlla dimbali mënoo ko xam. Am ci yoo xam ne ndimbal Yàlla moo ko dimbalee jaamam, waaye ku Yàlla dimbali mënoo ko xam, ci wax dañu ko dimbali, dimbali yàgg na, dimbali moo ngi jëm ci boromam. Waaw, loolu moom tax moo taxit moom tam mu xam ne lii Dara jiitu ko ci lu baax, dara gënu ko ci lu baax, dara ëpp ko ci lu baax. Mu ne ci loola. Waaw, dañuy xam li xew. Mbàkke Mbàkke yi xam nañu li xew di. Waaw, xam nañu li xew ñoom. Ñoom xam nañu li xew daal ci gàttal. Xam nañu liggéey bi, xam nañu li ko tax a jóg, xam nañu fu mu jógee, xam nañu lu ci borom jublu. Waaw, loolu xam nañ ko moo tax. Ah, nit ki ki xam ak ki xamul bokkul. Ah, déedéet. Waaye ki xam fii ne xale lu parental wala xale buy nàmp boo ko joxoon léegi ay jamaa it moo xeer yi la ko yemale, xam yoon xamul lu xew sax. Waaye ki xam nag moom boo ko joxee dina xam ne kii jox nga ko loo xam ne loolu rek la. Ñoom itam dañoo xam li xew, dañoo xam ndax ñoom mbir mu ne lañ cey seet mooy pas-pas ba ko lal, dégg nga, moom lañuy moom loolu lañ ciy seet. Waaw, yéene jure jooju ak pas bu rëy boobu nga xam ne ki Cheikh Fall la jóge woon, ki nga xam ne même ñàkk a mos ndab ñàkk a mos sax xorom si wala yëpp fa la jógee ngir ormal sëriñ bi ak ba jiital sëriñ bi ci léppam. Loolu boo mën loolu boo jooju pas-pas jooju xool jooju yéene jooju dëggal ak jooju jublu, loolu moo leen ci amal solo. Ndax lépp dafa sell Yàlla kese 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 ju raxul dara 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 dara. Loolu nag moom solo ci jëf. Dañoo xam ne loolu xam ne ndab yi nit mën a topp nit mën a togg milliards ndab su bokk bi Cheikh Fall yi bokkuñu de. Waaw, ndab moom ndab rek la, waaye nag bokkul ak ay Cheikh Fall yi de. Déedéet, ndogu Baay Fall yi bokkul ak benn ndab bu jóge kër Cheikh Fall jëm kër Sëñ Tuubaa yi moo gën milliard ndab bu jóge feneen jëm feneen. Bokkul ah da ah da bokk bokkul ah déedéet ah bokkul. Waaw, waaye ndog yi de moom maanaam ku ne fii de moom ci barab bii dara gën ci yéem liggéey bi ñuy indi fi. Waaw, liggéey bi daal liggéey bi ñu fi indi ak ni ñu koy indee ak poste bi ñu koy indee, ku kenn mënta yéemu ci lépp loolu. Waaw, moom maanaam moom loolu ku fi dikk moom wala ku ko xoolal xool sax yéemu ci moom. Waaw, ndax melaw liggéey bi ak pas-pas bi ak yéene ji ak jublu gi ñu ci jublu liggéeyal Sëñ Tuubaa kese nga xam ne dara dara taxul, dara àdduna taxul. Loolu moom ku yéem man kenn mënta yéem lu ëpp loolu. Waaw, kenn mënta yéem ku yéem xanaa ku dul yéem, waaye ku yéem moom yéem loolu da man loolu dana ci kéemtaan man. Waaw, dana ci kéemtaan. Waaw, man loolu dana yéem sëkk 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 ci liggéey boobu. Koor gi képp daal, ndogu yi képp daal, man dañu may yor ko ma yéem man ci Cheikh Fall ak waa kër bi. Ah waaw, xam naa moom day ku bëgg Cheikh Fall moom ndimbal Yàlla la, Yàlla koy dimbalee jaamam. Xëy na am na sax ñu jàngul te bëgg ko, am na ñu jàng itam te bëgg ko, am na ñu jàng itam sax da muy noonu. Moom daal bëgg Cheikh Fall daal tawfeex suñu borom rek la. Waaw, maanaam Yàlla mooy tawfeex la jaamam ci Cheikh Ibra. Ndax ci Cheikh Fall kenn Cheikh Fall moom ndax li Sëñ Tuubaa waxoon ni kenn mënta bëgg Yàlla dima bañ man. Waaw, kenn mënta bëgg Yàlla dima bañ, mënul nekk. Waaw, waaye kenn mënta bëgg Sëñ Tuubaa di bañ Cheikh mënta nekk. Waaw, loolu Sëñ bi ko waxoon, nee na kenn mënta bëgg Yàlla mukk ba noppi dima bañ man mi.
لقدت ما فاق به جيلاني عليه رضوان الذي أعلاني.
Ko def naa fekk mënta nekk, mënta nekk. Waaye sëñ bi it kenn du bëgg Sëñ Tuubaa di bañ Cheikh mënta nekk. Waaw, déedéet, mënta nekk, mënta nekk. Kon xamoo li xew, kon loolu mënta nekk.
إلي قدت ما به أبو الحسن فاق بخدمة النبي جد الحسن.
Waaw, déedéet, kenn mënta bëgg Yàlla te bëgg Sëñ Tuubaa, waaye kenn mënta bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Cheikh Ibra. Kon nga xam ne xamoo li xew rek, xamoo li xew, xamoo li xew.
تممت لي بما به التيجان فاق حبا لي بالمرجان.
Waaw, ñi xam li xew sëñ bi ñëpp mënuñoo xam loolu, waxoon naa la ko de. Waaye dama la wax la Sëñ Fallu mii xam ne li xew de,
ما زحزح عني الدنس صرت خديم المصطفى مثل أنس.
doy na de. Waaw, doy na de. Jumaa ji ñu ne mu ëpp ci la ci ëpp ci soor bu ñu tudd ko xam ne ñu di julli de, ka ko def xam ne li xew de.
برق عني القدوس من كل دنس وعند خير الخلق جاوزت أنس.
Sëñ Fallu moom lambatuwul de, xam ne li xew de. Sëñ Basiru mii xam ne li xew de.
نصرتني وقدت لي إحسانا ورثت فيه مدح النبي
Waaw, loolu dama la ko tëkkal noonu rek, ñooñu xam ne li xew doy na sëkk. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mountakha Gueye, ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom doon la fay yàggal bu baax a baax, di ñaan ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim doolee ñaanal bu baax na Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax.
حسانا. لحاز عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول.
Waaye noonu itam ne la ñuy ñaanal sunu yaakaar Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Cheikh Fall jëmm, ñoom it suñu borom doon leen fa yàggal bu baax a baax.
لقدت ما فاق به جيلاني عليه رضوان الذي أعلاني.
Jërëjëf, kàddu yi lépp rafet na macha allah. Comme mbokk yi loolu lañ leen digoon rek ngir fas yéene doon ko def ngir doon ko def fii ci Njaareem, ci kër gu mag gi nga xam ne fii lañuy indi ndog yi nga xam ne mooy bàyyi ko Mbàkke ci kër Serigne Cheikh Jëmmu, muy lim bi nga xam ne ñu ngi koy baaxoo At mu jot ci weeru koor ñu di ko indi sëñ Muntaxa fii ci fulku bi.
إلي قدت ما به أبو الحسن فاق بخدمة النبي جد الحسن. تممت لي
Xam ngeen ne ñu doon waxtaan ak sëñ Muntaxa Guèye, moom nag defe naa digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall moom àdduna bépp mën nañ ko seere. Ñu ngi ñaan suñu borom doon la fa yàggal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax mbokki taalibe bi ñu àndaloon ci liggéey bi, di sant bu baax ak ñaanal bu baax sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo féete ci wàllu caméra bi, waaye sëñ Cheikh Mbacke Samb ci wàllu montage bi. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax mboolem nag ñi nga xam ne ñoo nekk ca Ndakaaru di ñu bàyyi xel, surtout ci télévision Lamp Fall foofu sëriñ Ibrahima Guèye, di ci jiital jëwrin sëriñ Aline, di jiital bu baax jëwrin sëriñ Aline Thioune, waaye di jaajëfal bu baax a baax sëriñ Ibrahima Guèye, sëriñ Baydi Thioune, di beral nuyoo akub ziar ak ñaan sëriñ Aline Badara Ndim, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.